واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب
Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi tayyibina tahirin. Ñu ngi leen di nuyuwaat encore, di ñaan Yàlla mi ñu may, di sant Yàlla mi ñu may kàttanu daje fi tey comme ni ñu ko mayoon démb. Ñaan ko aussi mu may ñu ba ñu eggal li nga xamante ni continué nañ ko. Donc démb lañ pare woon si jus yi, moo xam jus naturel la wala jus concentré. Tey dañuy dem ci beneen phase bu ñu préparé woon démb, comme ni ñu ko waxee woon, mooy lan? Les confitures. Confiture nag nekk na produit boo xamante ni produit bu populaire la si agroalimentaire, mais xam naa peut-être tasaarowul fii Sénégal, parce que xam naa ñun suñu mujtamaa di wala suñu bii ay wala suñu société yi, xam naa ne xawuñu ko kii lool. Donte ñu ngi koy consommer, mais du consommation bi nga xamante ne toll na yem na comme jus yi. Xëy na yeneen société yi si boppam ñoom ñoo ëpp luñ koy consommer. Mais nag Yàlla dafa def ne aussi suñu fruits yi nga xam ne dañ koy am fii si dëkk bi, dafa bëri yoo xamante ni si lañ koy defaree wala si lay basé pour ñu mën ko defar. Donc mu nekk benn secteur bu rare boo xamante ni ki mën na si investir wala mu def si benn entreprise am. Donc looloo tax ñu ciblé woon si ñaar, bëgg ko def tey incha Allah, mooy confiture pomme ak confiture bisaab. Comme bisaab nekk na benn produit boo xamante ne produit local la bu accessible, yomb na, mën nañ ko am tout le temps aussi, mën nañ ko am si prix bu yomb. Donc su nekkee confiture en général, ñu ñëw si état bi. Xam nga buñ ne jus, ñun li ñu soxla mooy ndox mi nekk si biir fruit bi. Waaye bu fekkee ne dañuy wax confiture, moom jëmmi fruit bi yëpp moom moo si bokk, lépp la ñuy boole. Des fois sax mu am si yoo xam ne dinañ jël dara si xollit yi mu bokk si biir. Su nekkee les citrons yi, ay genre limon wala orange wala clémentine, yooyu dinañ jël dara si xott bi mu nekk si biir. Donc kon moom jëmmi faake bi yëpp moom la ñuy boole ko ànd ak moom togg ko. Boobu mooy étape bi. Beneen mooy première étape, mooy première nuqta bi. Beneen bi mooy dañ ciy yokk suukar ak xemd ak lu ñuy wax acide. Maanaam acide, comme ni ñu ko xamee ñun chaque jour limon bi la ñu utiliser comme acide. Aussi mu des sucre bi, parce que moom tamit foofu moom mooy amil xifz bi, mooy li ñu utiliser pour mën ko conserver, mooy dañuy yëkkati taux de sucre bi ba mu kawee. Su ko defee moom tamit, comme ni ñu waxoon ci jus concentré bi, mën na fi nekk boo ko defee sa pot, mën na fi nekk sans ko def ci frigo, mën na fi nekk sana wala sana tey yoo xam ne du am benn changement wala du am dara loo xam te yàqu na si biir. Parce que aussi ñaar yi am mooy que ne taux de humidité bi su wàccee lool, taux de sucre bi yéeg lool aussi, loolu tamit dafay empêcher microbe bi ñu mën a def benn développement si biir lekk bi, mën ko yàq wala mën ko changer. Donc mu nekk muntaj boo xamante ni wala produit boo xam ne lu baax la si ñi nga xam ne dañuy manqué deret, dañuy am anémie par exemple, wala xale yi nga xamante ni duñ lekk, parce que dafay fatih shahiyya la, dafay ubbi appétit pour nit ki mën ko lekk. Am na si yu bëri yoo xamante ni dafay faj, yoo xam mën nañ ko utiliser comme ay, parce que bu fekkee sump bi des fois mën nga ko def sump bi nii, mën nañ ko def confiture. Am ñoo xam ne dañ koy utiliser pour, yaakaar naa, tension bu wàcc xaw ma bu yéeg, yaakaar naa. Donc am na ñaari aspect: am na aspect boo xamante ni aspect alimentaire la, dañ koy utiliser comme alimentation. Am na aspect boo xam ne dañ koy utiliser comme ay garab yoo xam ne dañ koy fajoo. Boo xoolee garab yi si ëpp, daanaka si forme boobu lañ koy defaree. Donc moom tamit li ñu waxoon si biir rek, première pas bi mooy da ngay tànn variété bu baax, parce que boo jëlee variété boo xamante ni goût bi amul doole te yow da nga ko war a toggi, balaa ngay togg ba pare dafay réer si yow, day sàlli, parce que ku ne xam na ne safara des fois dafay éliminer benn produit boo xamante ni goût am amul doole. Donc su ko defee da ngay tànn variété bu baax, loolu lañ njëkk a wax. Deuxième bi mooy comme li ñu waxoon rek, da ngay sélectionné, nga xool li nga bëgg a defaree, su amee lu gaañu wala loo xamante ni commencé na yàqu wala loo xamante ni ñoragul, da nga koy tegee à côté, da nga koy istibaad, nga teg ko à côté. Soit da nga koy jaay comme produit deuxième qualité, deuxième choix, wala da nga koy bàyyi ba mu ñor nga utiliser ko, wala da ngay xool beneen neneen noo ko mën a jaayee. Mais aussi mën nga ko bañ a sànni, parce que mën na am beneen njëriñ bu mën a jur. Li si gën a tuuti mooy nga def ko xont wala mu nekk leneen, nga mën ko utiliser comme leneen. Suñu paree aussi, comme li ñu waxoon rek, dañuy peese chaque jour, di natt, di xam, parce que dinañ ci ñëw, parce que bu fekkoon ne ci jus ay litre lañ doon taamul ak tey ay kilo la ñuy taamul ak, parce que suñu nee litre moom daanaka mooy tolloo kilo, mais façon matière bi duñu bokk. Su nekkee solide la, maanaam madda sulba la, moom la ñuy wax ay kilogramme, wala ñu commencé sax mën nañu commencé microgramme, dem milligramme, gramme, kilogramme, tonne, wa hakaza. Ama su nekkee ne li tolloo kilo, su fekkee ne liquide la, loolu la ñuy wax litre, wa hakaza. Donc faaw ñuy natt di peese aussi Parce que fii nii duñ taamul ak litre, dañuy taamul ak kilogramme. Suñu paree ci loolu, ñu dem ci xasil. Da nga koy raxas li ngay defar, da nga koy raxas ba mu set, comme ni ñu ko waxee woon, pour taxallu si lépp loo xamante ne ànd na ci te bokkul ci, wala su fekkee ne am na benn microbe wala dara boo xam nekk na si kawam, nga raxas ko, nga mën a détaché wu ak moom. Suñu jugee ci loolu nag, ñu dem si farm al fakiha, maanaam dañ koy wal ba mu jox ñu composant boo xam ne day ànd nekk benn jëmm. Am na si fawaake yoo xamante ni dañuy dindi buzuur yi. Su nekkoon mango, bisra bi dafay dañ. Su nekkee bisaab, bisra bi dafay dañ, mais jëmmi faake bi dafay des, parce que su nekkee bisaab par exemple, lan lañ ndox mi lañ jël ñu sànni yaramu bisaab bi, parce que bisaab bi aussi bokk na ci fawaake yoo xamante ni fleur bi la ñuy lekk. Bisaab fleur la, du doom, du xob, du ren, mais fa fleur bi si bopp moom nga soxla. Donc da ngay détaché wu ak buzuur yi. Mais su nekkoon fraise la, lu ci ëpp si moom la ñuy defaree, wala tiin. Xam ngeen tiin bu ñuy wax gëng, gëng aussi am na fi. Yooyu buzur bi day des si biir, maanaam xoox yi day desaale si biir, parce que xoox bi dafa nekk partie si li ñu war a jëfandikoo, wala li ñu war a lekk, wala li ñu war a utiliser comme matière dara loo xamante ni lu ñu choisir la. Donc si gàttal, loolu moo nekkoon mooy confiture. Incha Allah ñu war si appliquer ñaari produit: benn bi mooy bisaab bi, benn bi moom mooy pomme bi. Dafa mel ni bisaab bi moo gën a jàppandi. Yaakaar naa mën nañu ci commencer, su fekkee kenn amul lu muy laaj wala amul benn question am soxla.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Te dañ doon defar confiture bisaab ak pomme. Léegi pour confiture bisaab bi, dañoo jëndoon deux pots, pot bu na 600, mais utiliser wuñ lépp. Léegi dañooy commencé bees ko pour dindi li nga xam da see nekk si bokk ci bisaab bi. Après ñu raxas ko ndax dafay am suuf. Bi nga raxasee ba pare, ñu jël ci def si ndox, ndox boo xam ne quantité bu doy daal pour mu tàmb. Suñ paree, ñu mixé ko ba mu nekk benn pâte. Bi ko mixé ba pare, ñu def ci sucre, ñu def ci suukar. Defee suukar pare, daa koy teg si kii bi, ci taal bi. Léegi mu tegee si taal bi, bu mu dem ba togg ba commencé bëtt noonu, ñu xam ne ñor na, nga teggi ko. Boo ko teggee léegi, pour permettre conservation, dañ ciy def kii nii, limon, mooy acidité bi. Léegi pour kilo bu nekk 3 cuillères nga ci def, te ñun 3 kilos la ñu am, donc dañ koy def 9 cuillères. Après mu pare, mooy confiture pomme bisaab bi. Léegi pour confiture kii bi, pomme bi, pour confiture pomme bi, ginnaaw bi ñu raxasee kii ba pare, pomme bi dañ koo jël ñu kii ko. Dañoo jël pomme bi raxas ko ba pare, bu ñu ko raxasee pare, ñu def ko ay daggit yu sew, te tranche bi dafa war a tranche boo xam dafa tranche bu transparent, warut a dijj. Léegi soo paree nga daggat daggat yu sew, pare nga def ci citron. Comme que dafa nekk produit boo xam dafa am sucre, dañ ci def 35 % lañ ci def ci acidité. Bu ñu paree, ñu def ci kii bi, ñu def ci ndox bu yem bu tamb, ñu togg ko ci marmite bi ba ndox bi nga xam ne defoon nga si day, ndox bi day dem ba jeex. Le ndox bi ñu am fii nii, bu demee ba sedd, ndox bi day dem ba taqaloo ak kii bi, parce que ndox pomme bi la ak sucre bi ñu defoon moo joxe ndox bi, mais ndox bi ñu si defoon da ngay togg si marmite bi ba mu jeex. Moo nekk confiture kii bi.
Leen nuyu, di leen ziyaare waat, di rafetlu, sant oustaz bu baax a baax ci taxawaayam ak ci li nga xamante ne moom la doon def, muy wàllum pratique bi di jëm ci wàllum transformation. Dem mu nekkoon ci jus naturel yi, tey mu ñëw ci confiture yi. Wax dëgg Yàlla, sant nañ ci bu baax ci taxawaay bi. Xam naa ne des na sax suba, waaye gis nañ daal ni nga xamante ne noonu la pratiquer mbir mi ba xale yi mën koo maîtriser, mën a jaar ci yoon yi ñu ko defaree. Te loolu dafa am solo, ndax bëri na ñu ko man te xamuñu maanaam règlement yi. Am na ñoo xam ñu ngi koy liggéey seen kër yi, mais xamuñu pourcentage li nga xamante ne moo jëm ci wàllum li composé maanaam mbir mi ba mu nekk loo xamante ni lu normal la. Te ni mu koy jàngalee tamit mooy jàngale boo xamante tey foo dem ci àdduna noonu lañ koy defee, nga xamante ne dana ko jàngale jàngale boo xam ne tey li nga defar mën naa yàgg lool te du yàqu. Te loolu wax dëgg Yàlla moo ci am solo, ndax bëri waa ñoo xam ne dañ koy defar tey, bu subaa mu yàqu. Loolu li koy waral nag, ñàkk xam dëgg-dëgg liggéey bi nan lañ koy composé, moo tax mu am ñu am ci problème. Waaye moom ku déglu ay digalam, xool ni mu ko defee, lu ci bëree bëri mën nga koo xam te doo ci am benn jafe-jafe. Kon daal wax dëgg Yàlla, oustaz, ñu ngi sant bu baax a baax ci taxawaay bi, ci ni nga présenté liggéey bi ak sawarte gi ak ni ngay encadré xale yi ci wàllum maanaam set, ci wàllum maanaam xam li ñuy def. Loolu macha Allah gis nañ ko bu baax a baax. Kon di ci sant, xam naa suba ak jàmm dañuy indi ay yeneen kàddu sant incha Allah. Di sant bu baax suñu gan gi, maanaam collègue oustaz la, sëñ Adama Diouf. Wax dëgg Yàlla di jàmbaar lool moom it, di professeur fële ca Kéré Mbay. Mu ñëwoon tey seet suñu seet si oustaz ak ñun ci liggéey bi.
Muy koo xamante ni wax dëgg Yàlla xam-xam ñor na ko lool, gëstu ñor na ko lool. Dëgg Yàlla am na école yoo xam ne ci dëkk bi di jàng ak jàngale moo ko ñor jëm ci lii yëpp, macha Allah. Mu ñëwoon tey doon ñu seet si ci liggéey bi. Xam naa dañ ko jox ay kàddu rek, boo amee kàddu yu soññi rek ak encouragé leen ci li ñuy def ak lu ñu mën a jëriñ ëllëg, incha Allah, oustaz.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen gën a soññaat ngeen mën a teewee ndaje yu mel nii. Maanaam ngeen teewee ndaje yu dafa am solo lool daal. Ndaje yi, xam naa ne nit mënut a wax boppam daal. Oustaz mi ndax jàngalekatu arab la moo yéen Sénégal ñu bëri arab dañuy jàpp rek mooy da ngay jàngale arab, mais li mu def nii maanaam li science la. Kon dañu war a bañ rek yem ci téere yi di bind nii, mais ngeen xam ne lii science la. Ndax bari na ñuy jàngale te lii mu def mënuñu ko def. Man bari na lu ma jaaxal ci wàllu informatique, moo ma si jàppale. Wàllu machine, li mu ci xam daa bari, macha Allah. Te ingénieur agronome la, maanaam lii transformation la, benn pàcc la, mais ku Yàlla may ci wàllu ay tool. Kon lii nii li waral produit bi nii, lii maa dégg ngeen ko wax ñaari ñetti yoon, muy citron bi. Bëgg naa ko laaj oustaz lu tax citron mënul ñàkk ci li mu produire. Gis naa mu wax ñetti produit mu am, mais à chaque fois day am citron. Lan moo waral citron mënu see ñàkk? Kon loolu question mooy posé oustaz la. Bëggoon naa tam confiture itam mu am madd, du fekkee mën naa nekk madd tam produit bu baax la. Damay gis Sénégal ni li ñuy lekk madd du ko mën a def comme genre confiture bii nii mooy gën, te bii dafa sell. Waaw, loolu tam du fekk oustaz mën nañ cee jox ay firnde tam dana am solo lool. Mais yéen ñi nga xam ne yéen dëkk Touba, di ngeen soxla ni mu xaw mu am yiw, ngeen musóoru am njàng lépp diine la, dafa diine dafa am solo ci doomu aadama. Cadre bu ngeen am yar ak dal, ndax bi bu ñëwee amul bruit, ngeen di tekk déglu. Waaw, ndax yar ak teggin mooy lépp. Doo yaroo pare daal di yanu na yanu nag mooy xam-xam bii nii. Waaw, du ngeen ko toppee di suivre formation yi ni ko Daara Kamil bëggee ci yéen, mooy ngeen yanu man maanaam man xarala yu bees yi, jàng tam lii nii transformation. Tey oustaz tam mën na leen ko gën a yaatal, jàngale ni ngeen defaree ba mën a jëmbat ay garab limon, garab bi lu mën a doon ci ay. Xam naa ne kàddu jër mu koy guddal, waaye ku am xam-xam la, ku am yar, ku am teggin la. Waaw, te du ngeen dee suivre formation yi rek am ci lu ngeen dee def ci formation, da ngeen dem ba dañ leen di ñee. Ndax doo demee si yéen jigéen ñi nekk si néegu sa néegu sëy di sëy, li mën nga defaale du la yàqal dara. Demee sa frigo am sa benn place ba sa buntu kër la nekk, mën ngaa liggéey te doo sonal kenn te du yàq sab sëy. Waaw, kàddu yi nag du fekkee am na lu ci xaw a kii rek, jàngalekat moom day xaw a bari wax ñaare waaye.
Ci oustaz, merci, jërëjëf suñu Adama, macha Allah, ci leeral yi am na solo moom it. Comme oustaz, comme ni ngeen ko waxee, li ñu xam ci ñun arabisant rek, arabisant oustaz dañ koy wax imam Seyda foofu. Arabisant day di xaw a déranger ci bu ñu demee ci école yi. Fekk na ñoom li ñuy def nii, wax dëgg Yàlla, surtout ku mel ni moom mii, bari na ay moroomam, waaye moom da cee raw, parce que li muy def da koo nangoo wane jëf ji, ñëwut di théorie di wax rek di bind rek. Li muy wax da koy wane. Te lu bari ci borom xam-xam yi am na ñoo xam loolu lañ ragal, moo ne wane jëf. Moom nag moom jëfam da koy wane, mu ne fang fangaaral, ñëpp xam ko. Te lim jàng nii tey moom la Sénégal soxla. Sénégal pour ñu mën a jëm ca kanam, il faut lii ndaw ñu xam ko, ndaw ñi jubluwaa ci. Ndax li ngay def mooy tey bu la jàngalee maraîchage, jàngal la limon, jàngal la ay ñoom mango, gaa yooyu yëpp, tey doo ko jël di ko jaayi, da nga koy def transformé ko di ko jaayaat pour nga amaat ci lu baree baree bari. Kon loolu mu Yàlla may na ci xam-xam bare bari. Waaye li ci gën a neex nag mooy da cee yéwén. Yéwén gi mooy day fexe ba li mu lay jàngal mooy maanaam nga xam ko xamin woo xamante ni day gaaw lool, yomb ci yow, doo ci am problème. Di rafet lu baax sëñ Adama. Am na ay question tamit, ndax man damaa bëgg wàllum mbay mi, wàllum ñoom limon gaa yooyu. Am naa ci ay garab yu bari waaye dañoo të am doom. May laaj ba xam nu ñuy def ba te garab yi am doom, limon yi am ay meññ daal. Après nga dimbali ma ci.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf sëñ Ousseynou, ñu ngi lay sant di la gërëm, macha Allah. Sëñ Adama, kàddu yi rafet na, kontaan nañ ci teewaay bi, wax dëgg Yàlla. Moom it macha Allah ni lañ ko fekkee, bëgg xam-xam, wax dëgg Yàlla, chaque jour fépp foo xamante ni xam-xam mu ngi fa dafay teew. Mu nekk nit ku baax, ku yaatu, macha Allah. Ñu fekk ko fi mu boot ñu, dalal ñu fii Touba, nekk suñu njaatige, macha Allah. Te boobu ba léegi ma dañuy gën a gis ay taxawaayam mu gën a rafet rek, ñu koy sant. Tey jii xam ne mënoon na si yenn yitte, te xam naa ne sax mu ngi si yeneen yitte, mais gis nga fexe na ba ñëw yegg si. Parce que comme ni ma wax rek, agriculture dafa yaatu, parce que bu ñu xoolee transformation benn branche la ci ñetti branche yi gën a am solo, mooy intaaj xayawaan yi, mooy produit animal, wàllu yar yeeg yu si jëm, moo xam ginaar wala bëy wala xar wa hakaza. Am tamit produit végétal, mooy wàll intaaj nabaat yi, bay weeg, moo xam bayu maraîchage la wala bayu arbre fruit la wala yooyu yëpp si biir, ak benn Benn ponk bi si gën a yees, moo si gën a mujj, mooy agroalimentaire wala technologie alimentaire wala transformation, yëpp benn tur la. Mooy que ne léegi, parce que ñaari ñee ñooy jiitu, parce que li ngay defar fii, li ngay transformé, soit dafay jógee ci tool wala day jógee si gétt ga, soit meew nga jël di ko transformé, am ci ay beurre, am ci crème, am ci yaourt, am ci leneen leneen, am ci fromage, wala nga jël yàpp bi transformé ko mu nekk si yeneen anam, yeneen jëmm, wala nga dem si tool ba jëlee fa ay produits moo xam ne ñu doon defar sànq yëpp si tool lay jógee. Bisaab si tool bi lay jógee, pomme tamit si tool bi lay jógee, citron wa hakaza, nga traduire ko. Kon ñaari ñoo koy laytaay, ñoom ñoo ko gàddu, parce que yow bala nga transformé faaw nga am production, produit boo mën a transformé, te si ñaari yooyu la mën a jugee. Su ñëwee nag si garab yi, sëñ Ousseynou, am na solo trop, parce que comme li ngay wax, des fois ngay produire dara jaay ko, te alors que yow boo ko transformé woon ci lay gën a mën a am valeur pour nga mën ko jaay. Wala des fois saison bi gàtt lool te amoo méthode boo ko mën a téyee si yow, da ngay obligé jaay ko ci prix bu yomb. Donc su boobaa mën nga ko transformé alors que yow di nga année bi yëpp di nga ko mën a jaay, comme ni ñu ko waxee woon si commencement bi. Bokk na ci avantage yi nga xam ne transformation am na ko, parce que dafay assurer produit bi nekk fi si saison yëpp, pas 2 mois yi muy am wala 3 mois yi muy am, day continuer ñun si année bi yëpp, te loolu moom moo ñu ko mën a may. Su nekkee wàllu garab moom, rawatina limon, li tere mu yéex a meññ ay mbir yu bëri la. Bokk na si bi si njëkk mooy dafa am lu ñu tuddee umrul ismaar yi, maanaam garab gu nekk Yàlla da kaa bind si at, parce que garab bi xale lay doon, mu màgg nekk waxambaane, dem ba nekk mag, commencé léegi mën a fleurir, noonu lay defee màggam. Léegi nag garab bu nekk am na at boo xamante ne bu fa tollee si lay meññ. Limon mu ngi commencé 4 ans, 5 ans, 6 ans jëm kaw. Waaw, jëm kaw. Limon moom amul ismail dafa yéex, parce que moom bu xasee ba commencé meññ du arrêté, amul saison. Xam nga mango day am, bu jeexee mu jeex. Mais su fekkee ne loolu, su fekkee ne doom bi nga ji, waaw, parce que am nañ façon ñu mën a amee garab yu dul ji doom kese. Su fekkee ne da ngaa jël limon bi, jël xoox bi, ji ko, di ko jëmbat fii, màgg ko, mën na dem ba commencé foofu, commencé mën a meññ 4 ans jëm kaw, am ñu am 5 ans. Mais limon moom, asnaaf yi ma ci xam yëpp, maanaam variété yi ma ci xam yëpp, mu gàtt gàtt dina am 4 ans soog a commencé di meññ. Même bu amee avant loolu, du ay benn ñaar lay doon, mais commencé production am dëgg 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 foofu lay commencé. Su nekkee ne yow da nga kaa xoox bi nga ji, da nga kaa ji, mais bu fekkee ne da nga ko greffé par exemple, du yegg foofu. Waaw, xam nga mën nañu def greffage, maanaam mën nañu jël, parce que ñun suñu limon local yi ñoo gën a mën a résister feebar yeeg suuf si ak xorom si ak max yeeg yëpp. Mën nga ko ji ba mu am taille, nga coupé ko, greffé ji beneen façon garab. Su boobaa garab bi mënul, day am sax un an wala quelques mois commencé di produire. Nga xam ne yow da ngay utiliser local bi mu nekk comme date bi bee nekk comme garab gi. Wala tamit nga fekk beneen garab bu mag boo xamante ni yàgg naa produire, nga dem am lu ñuy wax benn lu ñuy wax tarxiit hawaay, nga jël benn branche boo xam ne gis nga ne bii mën na nekk garab, ma defal ko benn opération mu mën a am ren. Su amee ren, ma coupé ko, def ko muy beneen garabu boppam. Kooku tamit du yàgg dara mu produire, parce que moom tamit màgg na, du xale, parce que si yaay ji la jugee. Bi nga greffé tamit du xale, parce que si branche bi nga greffé moom mooy compter. Boobu bokk na si benn. Ñaareel bi mooy aussi bokk na si environnement bi muy dund, est-ce que muy am ndox bu doy ak muy am élément yu mu soxla, parce que am na lu ñuy wax anaasir suxra, anaasir kubra yoo xam ne garab bi da koy soxla. Mën nañu wax micro élément ak macro élément yoo xamante ni garab bi da koy soxla. Est-ce que mu ngi am fumier bu doy? Loolu bokk na si. Beneen fumier bi moom, boo amee kii yi nekk si kër yi rek, comme lu mel ni xar wala bëy wala nag yëpp, boo ko amee baax na si trop. Ah, da ngay boo defee taat bi nii ba mu wër, nga def ko si fumier, lu baax la si garab, moo gën engrais foofu. Tout le temps nga koy fumier di ko roose. Su fekkee ne mu ngi am lu doy si fumier, mu ngi am lu doy si, maanaam amul lu doy sori si fumier wala amul lu doy si ndox, loolu mën naa yéexal production am. Beneen bi mooy su nekkee ne rawatina limon, limon garab la waaye dafay law aussi. Très rare boo ko toppatoowul, très rare ngay am limon bu nga gis limon bu taxaw nii comme garab yi ni ñuy taxawee, lu rare la. Moom day bëgg di kii, mais nag yooyu loolu yaa koy orienté ba mu nekkee xale. Chaque jour branche bu génn da nga koy éliminer, da nga koy éliminer. Waa nga bàyyi benn bi rek muy dem ba am ay 1 mètre wala 1 mètre 50 wala 2 mètres, sans départ yow noo bëgg, ba nga xam ne léegi sigg na ba taxaw, nga soog koy bàyyi mu dem. Mais bu nekkee ne moom génne na ay branche fu ne, su boobaa alimentation bi war a alimenter tige bu mag bi mu dem, les gourmands ñoo koy jël. Loolu sax la ko français di tuddee, mooy car-car yi génn yu foqale yi nga xam te ni lu loo roose si ndox Ak si aliment ñoom ñoo koy jël, kii tas fii, kii tas fii, kii tas fii. Loolu tamit dina yéexal kii. Moo tax daanaka yooyu yëpp da nga koy éliminer, nga bàyyi ko ba mu taxaw. En général, su nekkee ba nga ko jëmbatee yàgg na, yaakaar naa suñ ko kiiwee, suñ ko taqlimee, taayee ko, du yàgg dara, incha Allah di nga gis mu commencé di meññ, incha Allah. Donc tamit am na ay 4 ans, 3 ans, am na sax yoo xamante ne bu fekkee greffé nañ ko moom du yegg foofu. Waaw, am na sax léegi yu gars yi yu ma gis gars yi dugal ko yoo xam ne ay 2 ans la ñu wax lay meññee, mais ba tey moment boobu day fekk day laal nga mbaaral ko wala nga takkal ko bant, parce que day du attanagum doomi noonu. Waaw, effectivement day dem parce que du ko attan effectivement. Waaw, donc lu ngay yëngatu noonu dafa am solo, garab dafa am solo. Te tamit lim lay jura di nga si sonn, investissement bi di nga si sonn commencement bi, mais bu xasee ba commencé da ngay kii. Te booy jàng iqtisaad manzil, dañ lay wax ne la benn garabu limon si kër mën na assurer dépense. Loolu lañ lay wax, parce que limon nekk na loo xam ne nit ñi dañ koy soxla fi kulli waxtin wa fi kulli xiin, dañ koy soxla di ko consommer. Te des fois prix day yéeg lool, des fois mu raar lool. Te moom bu fekkee ne commencé na produire du taxaw, bu nekkee mu ngi am lu mu soxla si ndox, ah moom amul saison, day kii rek, day produire di dem. Donc loolu lu am solo. Xam naa du ñàkk un jour ñu def fa visite bu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصوير.